Mor Thiam yegsi na ci yóbbalu bés bi. Asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey de dafay ñëw rek ci nit koo xamante ne bi seetlu na ci boppam, gis ne li ko Yàlla may ci wërsëg bëgg na mu gën a barkeel. Amul nag ku Yàlla joxul wërsëg, mais mu bëgg ko, mu bëgg wërsëg bi gën a barkeel. Bu ko manee day dem ci surat numéro 51, mooy suratu Azariyaati, mu dem ci aaya 58 bi. Saa yu xëyee suba, bu jullee suba rek, mu jàng aaya bi juróom-ñaari yoon. Inna Allah huwa razaqu dul quwwati matin, jàng ko juróom-ñaari yoon. Loolu ñi nga xam ne dañuy def ay gëstu ci Alquran def nañ ci gëstu ba gis sunu Borom dina la barkeelal li nga am. Inna Allaha huwa razaqu dul quwwati matin, juróom-ñaari yoon. Barke nag moo gën bari le barke. Haaj Babacar, lu tuuti ngay yor def ci lu baree bari. Yàlla nañ ci Yàlla defal ndimbalam. Inna Allah huwa razaqu dul quwwati matin.
Oustaz Mor.